Gars yi, maa ngi leen nuyu ku nekk di sa tur ak sa sant, ñi nga xam ne sama suivre Elmo TV chaque jour. Waaw, tey nag ñu ngi si benn dëkk boo xamante ni dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mooy ku tedd ki. Te bu ñëwee Jurbel, xel yëpp dem si borom Touba, billaay. Waaw, tey ñu ngi si dëkk bu tedd boo xamante ne ni dëkku kilifa, dëkk boo xam ne dafa bokk si histoire Sénégal. Assane Ndiaye tey moo ñu indi fii, tëgg journée am fii tey si Jurbel, si stade bi. Kon xam ne loolu tey dara du yomb, incha Allah rabi. Nga ànd seeg waa Elmo TV, di wax gars yi nga xam ne ñu safar suivre Elmo TV ñëpp, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di xam ne baal nañ leen àq. Yàlla ñu fekk ay déwén yu bëree baree baree bëri. Lépp loo xam ne ñaan ngeen ko si koor gi, yàlla ko Yàlla nangu, defal ñu ay tawféex yu bëree bëri. Ñi nga xam ne ñu ngi liggéey Elmo TV, yàlla na Yàlla defal ay jàmm, jàmm ak salaam, jàmm yu gën ci yéen. Sama cameraman, yàlla na wéral leen ba ngeen mën di ñëw di liggéey ak man chaque jour. Yàlla defal leen tawféex, ngeen am jàmm ak salaam, am lépp. Pël bu rafet, ñaanal naa la, yàlla nga am jàmm yow tamit. Di ñaanal sama bopp abu man mi ñaanal naa sama bopp tamit, di sant sama yaay ak sama baay bu baax a baax a baax, di ma yokk leen ñaani, yàlla na Yàlla taxaw bu baax a baax. Babacar, kontaan naa si yow. Nañ delloo ligne bi, dem xool ambiance, xool mbër yi, ndeysaan. Modou Lo bu Nguya nekk nii, xale baa ngi nii. Moo daan jëli bu rëy bi stade Iba Mar Diop.
Waaw, yaa ko xam. Waaw, jot naa daan fi jël bu rëy léegi, incha Allah.
Mbër lan la, mbër lan la?
Waaw, yëg rek, yëg rek, yëg rek. Gis nga lii, gaa yaa ngi nii, gaa yaa ngi nii, gaa yaa ngi nii. Waaw, yéen la de, yéen la, ñii rek la moo tax may dee, barke Serigne Bamba, ñii rek.
Babacar, Babacar, xale yi tàng nañu, seen yaram bi métti na instant nii, lambu jaa ngi neex. Eh Babacar, waa ji daw dafa métti tey, lan la loo indi?
Waaw, noonu la, dama andi dal jàmm ak samay mbokk lu ma yabee ànd ak ñoom double moteur ay njool bànni, xam nga waa Rëbës yëpp dara ak waa wal jàmm ñëpp, sama ñëpp bàyyi seen liggéey ndax man damay ñëw teg ko ci yoon. Nii nii la rek, mais fee dañ koy teg ci yoon bu neexee Yàlla quoi.
Ah, loo koy indil?
Sa waay bagaar bu saf sap bëre, bu bagaaree ñu bagaar, bu bëree ñu bëre, ñu ay xale la.
Jëf kon.
Jaay waay.
Mbër, tey tekkaara bi lu mu doon, lan la?
Ah.
Tekkaara bi lan la tey?
Tekkaara bi noonu dara sax, di préparé rek.
Gaa yi, ana gaa yi, ana gaa yi?
Gaa ñu ci biir, gaa ñu ci biir de. Bi la sama gaa yi la bi la walaay lépp.
Kaa jëm yëngal na, ana mbër jëm yëngali gaa yi. Waaw. Mbër, ana gaa yi, mbër? Waaw, mbër, mbër ma muy sëgg.
Amu seen fay, amu seen fay, barke la. Ñaan Yàlla, Yàlla ñu am lu ñu bëgg, am ndam bu sedd guy, am nga mbooloo mi man nga maa ngi leen.
Jaajëf mbër.
Jaajëf xale bi.
Toog ci bukaay bi. Waaw, xoolal bu dee lii, xam nga ne mbër bu ndaw amul, ñëppay ñaanlu.
Ak Serigne Touba, lamb ji dañ koo pare ak Serigne Touba.
Babacar, xoolal ma lii lépp si lamb, lii kànnaar la, béy jën bi am kànnaar.
Lamb ko laaj, lamb ko laaj.
Waaw. Li may kànnaar waaj.
Waaw, suñ ko jàppee rek mu xam ne lépp dëgg la.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, di la ziare yow, di la ma.
Jaajëf.
Di la wax gars yi ndam rek, incha Allah. Jaajëf.
Si loo nekk, mais ci bëgg gis naa fi ay xalam lu la gis naa ko fi.
Waaw, noonu la, préparé combat bi rek. Préparé ko rek, Yàlla may ñu ndam. Waaw, xam nga ni mu demee, lamb moom mel nii.
Est-ce que xam nga butéel 10 litres bi CNG da koy tere, xam ngeen loolu?
Waaw, xam nga rek, yaa ma gën a xam.
Maa dugg si géew gi.
Dugg si géew fii lay yem rek, waaw.
Sama xarit, bu ma kenn dagg leen, bu ñu leen daggee damay metti.
Ah.
Mbër dafa bëri, dafa metti, bu ma kenn di leen dagg, bu ñu leen daggee daf may metti.
Waaw, loola nag war ñuy dag nag, dañu war di muñal tuuti. Waaw, dañu war di muñal, ñaan rek ndam rek la woon fa woon rek, jaar fa jaaroon, Yàlla may ñu ndam.
Maa lay jaajëfal.
Jaajëf.
Ajamba cubukaay yaa ngi ni booy Senghor de booy.
Waaw.
Ay waajal ndam.
Ndam bu rëy a rëy kay.
Quelque ay banaana léegi mu ngi ci biir, xanaa mën a lekk banaana yi.
Waaw, mbëri, waaw, ñooy lekk banaana bi après bu daanee rek. Waaw.
Jaajëf.
Jaajëf grand.
Duudu Bakar Sarr amoon na fi doole dama Tyson Senior ak bëri woon doole.
Mbër, nuyu naa la.
Fay naa la aw, maa ngi lay ziare bu baax.
Am jàmm ba.
Waaw, maa ngi sant bu baax kay, maa ngi sant bu wër moom.
Baalu ak, baal ma ak.
Waaye di la baal àq, di la baalu àq, xam nga. Di wax Yàlla nañu Yàlla boole jéggal te teew ko ay déwéni déwén waay.
Sa adversaire ba léegi gisuñu ko si làmb ji, fi nga mën def jee jàkkaarloo tey.
Waaw, moom de li ma jaaxal mooy fii la dëkkee te maa ko fi jiitu. Loolu dong ma xaw a jaaxal quoi. Xëy na star la moo tax ñëwagul.
La koy waajal bis ba le 16, le 16 ñëw na de.
Waaw, ñëw na ba pare de. Xam nga fi mu toll nii, comme ni ñu koy waxee rek, fu jëf am moom wax amatu fa yoon quoi, comme ni ñu koy waxee daal. Mais incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla, nañ xaar ba le 16 rek. Lépp loo xamante ni moom bis bi laaj na ko, ñu ngi si, te incha Allah rabbi dinañ ko def si kàttanu Yàlla.
Maa lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal, di la baax baay, di la bëggee, di bëggee gaa yëpp. Xam nga sama waa ji moom it Eumeu Sène Junior, xam nga ndeysaan ñi ngi ñëw. Xam nga rek man xamoon ne fi la dëkk, sa waay moom ma ko yaatal léegi nii, mais ñun ñëpp benn lan moo ko xamoon. Suba gi laay ñëw, xam nga, waaw, yendu këram ba heure, waaw, jot bi ñu ànd ñëw, yaa ma gën a xam. Mais mooy loolu daal, yoon yemul si benn. Oui, jaajëf.
Jaajëf mbër.
Jaaraama.
Rayal ñu nga di xar. Du yoon. Mais maa ngi kontaan si yow de.
Ziara fi la gën naa bëgg ci yow, di la wax ne dalal ak jàmm, parce que ñëw nga ci dëkk bu baax, dëkk bu am lislaam, dëkk bu am taalibe. Waaw, barke Cheikh Fall.
Mais di wax si loolu nekk tey ñu gisee lamb ji fii si Diourbel.
Waaw, gis nga Diourbel dañoo bëgg làmb, ñun lii lañ am, làmb lañ am, dañoo bëgg làmb. Di kon Dakar dundee noonu lañ koy dundee. Gis nga stade bi fii ni mel, sa xel dem na ci Iba Mar.
Billaay, dama egg sama xel dem si Iba Mar.
Bilaay wallaay, ñun dañuy bëgg gaa yi ñu dund làmb de, waaw.
Nga xool tey yéen ngeen ay ndaanaanu bërikat ngeen, lamb yóbbu ngeen ko fu ne. Tey loolu wax tey maanaam ministre sport pour mu dimbalee Diourbel si stade bëre.
Ci stade comme arène nationale bi. Waaw, parce que waaw, bu Diourbel instant bi nañu dimbali pour ñu am, parce que arène amoon na fi. Mais instant bii nii yaakaar naa anjël jëlee nañ ko foofu, mais war nañu mun dimbaliwaat ñun, xam nga, ndawi Diourbel yi ñu gën a tàggatu. Waaw, am na ci solo daal. May nuyu sama ñaari copains yi ma àndal ak booy yi ne ci biti yëpp, muy Mbaye Diop ak Pompet ak booy yëpp, ay Ali, di nuyu waa Kër Seex yëpp, waa Diourbel gi yëpp maa leen di nuyu.
Yaa ngi si dara de.
Waaw, maay maintien, mais baal maa ko ci korite gi geen.
Baal naa la bi.
Yàlla boole jégal bi.
Amin, amin waay.
Waaw, di see wax rek maanaam aussi mu dal jàmm mook boobu ñàkk taalibe be sama dëkk lañ ñëw quoi. Mais nag nii moom bëgguma ko quoi, mën nañu ma ko teel a wax, xam nga. Waaw, ma teeru leen quoi, wax dëgg Yàlla.
Ah, teel a wax ñëw ci sa kër daal.
Waaw, mais mooy yoon ngeen.
Fi nga reyal ma xar quoi. Jaajëf.
Dem jàmm, kontaan naa.
Leen waa ndeysaan, ñu ngi leen di bëggee. Ay pël bu rafet, nuyu naa diggante Ndigal ak Ama bu Jurbel, bébé Ama bu Jurbel. Bécaye, kaa ñu reporté ni, ñëwal jege ma tuuti. Wa ñëwal ndeysaan, ndeysaan. Waa ndeysaan, Bécaye, Ndigal ak Ama bu Jurbel ñoo nekk si digg géew gi. Arbitre bi wax ak ñoom, mais ñu ngi seen i débat def ak seen i xar fa xuufa.
Waaw, Abu Elmo TV, ndeysaan, Elmo TV, waaye site bu nu mel Elmo TV kenn du moom.
Ndeysaan.
Elmo TV leneen la.
Waaw.
Àdduna nëpp ngi koy bàyyi xel. Waay waay, maa bëgg lii.
Ndeysaan.
Yow kenn du yow. Waaye nag naa lay xamal lenn nag, xam nga ni xale yi.
Waaw.
Woon nañu làmbu njaarim fii.
Dëgg la, Bécaye.
Ay combat yu neex la ndeysaan, ay xale yi mën a bëre.
Boo xoolee Jurbel dëkku làmb la, Bécaye.
Dëkku làmb la.
Di fii làmb war na fee mën a dekki, war nañu def arène nationale sax ñu bëri si.
Ndeysaan lu
Ndeysaan, xoolal ma lii, dafa bañ mu wër ko. Ama def nañu fi turandoom sol jàllaaba bi wala Ndigal moo sol jàllaaba bi?
Waaw, Ndigal moo sol jàllaabe bi noonu.
Loolu yëfi Ama Baldé la de, Bécaye.
Waaw, dafay roy, xam nga turandoo royukaay la.
Ndeysaan.
Lu mat a bàyyi xel a ngi noonu. Waaye Ndigal moom ba tey xamagun ci lu nu nekk ndax xaw na gëj a bëri.
Gëj na bëri ndeysaan.
Ndigal jël na benn avertissement.
Ndeysaan, Ndigal jël na benn avertissement, Bécaye. Arbitre sifflé na. Bécaye, Ndigal mu ngi dox ci kaw Ama, Bécaye. Ndigal dox ci kaw Ama.
Mu mel na ni xale yi dañoo demee à côté, bëri bi dafay bëgg a rapidité.
Waaw, bi rapidité parce que xale yi dañoo yeewu.
Danoo yeewu.
Dañoo yeewu. Ah, arbitre toogal, ana arbitre bi?
Arbitre bi dañuy taxaw sunu kanam lu bari duñ ciy bàyyi.
Ama moo déclenché gauche noonu. Ndigal la tekki rek.
Nu ngi rapide.
Ama ak Ndigal la. Ama moo ñu woon kanam, Ndigal moo ñu woon ginnaaw. Ndigal day xàcc law. Ndeysaan. Kii mbaa du ko door mu daanu, mbaa du ko door mu daanu. Ama mbaa du daanu, Ama mbaa du daanu. Kurpañ yi bari na waaye toj na arro, yóbbu na ko arro. Ndigal yaa soxor. Ay duma na boobu duma metti pël, mais Ndigal mun na door. Ama ak Ndigal, arbitre sifflé waat na diggante Ama. Ama jël na suuf si mooy Ama door na. Ndigal ak Ama, diggante Ndama ak ñool la Modou. Ndeysaan, Ama ak Ndigal, Ama bu Jurbel ak Ndigal la. La ilaha illallah.
Eh waay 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 waay, Ama déclenché na. Eh Ama, lu muy def nii? Ama, loolu est-ce que wóor na? Jàppante nañu. Eh waay, Ama ak Ndigal, combat bi. Eh, Ndigal jël na, Ndigal jël na ko, dina ko mot. Ama ak Ndigal, Ama ak Ndigal. Lu arbitre wax? Lu arbitre wax? Lu arbitre wax? Lu arbitre wax? Ndigal daan na, Ndigal daan na ko ndeysaan. Waaw, Ndigal daan na, Ndigal moo daan.
Kullu kuy bëre way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee.
Ndeysaan, Babacar, Ndigal a ngi nii. Ndigal, yaa bëre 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 bi daan Ama, jël bëre bi.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillah ina woon Yàlla. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli joon bi, sant suñu ñaar waajur bu baax, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaarama Cheikh Ibra. Combat bi dama cee liggéey lu métti, barke Maam Serap Fall. Nekk Baye Fall di toggi ndogu, ñëpp na ma entraîné woo, te trois séances laa doon entraînement par jour, mais ndogu yu ma nekkoon moo ma jàpp. Xam nga waa kër Cheikh yàpp ma li naan sama yaay mu yéen yàkkamti yàkkamti ma taxawaalu wóoru ma. Ma nekk di baax, di sant waa Xojil nag bu baax a baax a baax a baax, ndax fu ma àgg ginnaaw Yàlla ak yonent bi waa Xojil la. Waaw, kon maa ngi leen sant bu baax, sant kër Cheikh bu baax a baax, nga fa laa dëkk. Bi may bëre tey ma génne comme Modou Lo.
Ñëw ma si li nga bëree, parce que ñoo gis ne xeex bi tey nga gën a favoriser sa bëre bi.
Waaw, xam nga li problème bi, gan gi damay saagay ndey fu ma mën di toll, fekk ma marché sama place dama saagay ndey bañ jot faa xeex man ak moom.
Jox la cër.
Waaw, moo tax bi mu ñëwee tey dama ko jox cër ba mat sëkk, raag ak moom, man ko ne maa la man, dama lay duma daan la. Moo mag nag ci làmb, waaye dama koy duma daan ko, maa ko man.
Wooteel.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa kër Seex ñii auma seen fay, Mbudaay, Xojil, Saako, Giri, gaa yëpp auma seen fay. Maa ngi jaar ñëpp daal, da di kulim juum. Sant naa Baye Fall bu baax a baax a baax, ñëpp Baye Fall yëpp maa lay sant bu baax. Sama sëriñ dana ma demal daan ñëw, barke maam Serap Fall. Sama sëriñ dana ma demal daan ñëw, dama ne ko Fall dama am combat, mu ne ma liggéeyal ko fii Serap Fall nga dem daan ñëw. Waaw, barke maam Serap Fall.
Jaajëf Ndigal.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëfal na aja Ndigal.
Def garde normal, ki nga xam ne mooy Sa Kayel def fausse garde.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Lac Rose a ngi noonu di traversé di dem.
Waaw, Lac Rose di xale bu am mbooloo.
Le phénomène Lac Rose.
Ndeysaan.
Mu ngi noonu, mu ngi lagg. Arbitre soufflé na.
Arbitre sifflé na ndeysaan.
Génn na seen diggante ñoom ñaar.
Diggante Sa Kayel ak Balla Moussa.
Ah waaw. Waaw, Sa Kayel day mbapat, mais Balla Moussa day mbapat moom tamit.
Day mbapat ndeysaan.
Day mbapat. Day mbapat, yaakaar naa ni lewaatoo bi tiim na. Sa Kayel li mu def dara wóoru ci. Balla Moussa dana la door nga daanu. Sa Kayel, defal attention Ndiol.
Waaw, combat bi Balla Moussa daa xeex si.
Déclenché la droite.
Balla Moussa xeexkat la. Combat mi fi door ñu daanu bari na. Combat yi fi yóbbu ardo bari na.
Ah waay, may sa mbuuba ngay waay waay xale bi.
Yal na ko Yàlla fay cat xale bi. Doomu Njaareem la.
Ndeysaan.
Ah waay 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 waay. Ña ngay lewaatoo.
Boo xoolee Sa Kayel dafa mel ne ndaanaan la ci làmb.
Ah, Sa Kayel. Waaw, Sa Kayel ndaanaan la ci làmb, gis nga.
Waaw.
Bi Balla Moussa déclenché droite la xam ni da koy door. Laa ilaaha illallaah, Sa Kayel jël na coup.
Waaw, ndeysaan.
Sa Kayel boo continuer noonu du baax de.
Balla Moussa dafa mel ne dóorkat la.
Ku day wàññi mbër. Ku bi mu jël neexuma.
Dafa mel ne dóorkat la.
Eh, Balla Moussa dal, eh, Sa Kayel lokka sante lokka sante, eh eh, Sa Kayel, Sa Kayel daanu nga. Sa Kayel daanu nga. Sa Kayel daanu nga. Balla Moussa daan na Sa Kayel. Ah waaw, daan na ko. Ah waaw, Sa Kayel ne woon naa la boo jëlee kuy Balla Moussa du baax. Balla Moussa ñi fi tóor ñu daanu bëri na. Ay ndeysaan, ñu xaar ko mu ñëw, ñu xaar Balla Moussa.
Sa nuyu naa la.
Maa ngi lay fay gu baax, maa ngi lay fay gu baax.
Si loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Bëree lan nga bëree?
Man waa ji vraiment li ma bëree ak moom mooy xam naa ne combat bi yàggaay bi du ma arrangé, ndax dañoo jóge ci weeru koor, doole amul. Moo tax bi ma ko bi abi ne rek ma ko njëkk a dóor, moo xam ne mu xam mu yaakaar may indi xeex, ma dóoraat ko mu sigi rek, ma jël ko ci suuf daan ko.
Dañoo gis ne da nga ko nax si xeex bi, da nga mel ne kuy tëgg pour bagarre, nga daw jàpp ko, daw plaqué, daw ànd ak moom daan.
Waaw, waa ji daa xaw a dis tuuti, moo tax fa nga wàññi ko tuuti, mbugal ko tuuti ba mu xaw sax nga door ko daane.
Saa koo soxla nag?
Man mosuma laaj benn mbër moom, mais ku ñu ma jox rek pare naa pour bëre ak moom.
La grosse combat la.
Des na ci moom, mais doxoon nañ ko ba may yaakaar mu gars yi kiyaat La walaay. Mais dañu kii rek, mais yaa ma gën a xam daal.
Santal gaay yi.
Maa ngi sant vraiment gars yi ma àndal nii, sant naa fo ko séeréer fop, waa Sembène, waa Sarem, waa Ngokol, waa Konté, waa Yatem, waa Ndiolone, bàyyiwuma kenn, waa Ndiolone Yooli, bàyyiwuma kenn. Waaw, vraiment yéen ñëpp kontaan naa trop.
Maa ngi lay jaajëf.
Néegu Sey, waa Néegu Sey, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, maa ngi leen di gërëm waa Néegu.
Jaajëf Balla Moussa, yaa ngeen jëf. Nengeñ bee metti, daa tëj bële Lac Rose bi. Eh waay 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 waay, waxi mag dem na ngan taali bakk war na mbaam. Eh lu muy nar, waaw waaw, war na ko mën a tëgg mboot kay, loxo baa ngi ci biir. Pël nuyu naa la ndeysaan. Ay waay Modou, nuyu naa la.
Modou, maa ngi lay ziar.
Ay waay, fi mu jàpp baax na de, mais boo xoolee loxo Lac Rose moo nekk ci biir, loxo Aliou Mbaye nekk ci ginnaaw.
Waaw, neex na ba.
Aliou Mbaye fi mu jàpp baax na, Lac Rose fi mu jàpp baax na. Eh Aliou Mbaye bu déclassé mbot lépp dëgg la.
Waaye nag xale yi dama ne nañ jàngi.
Aliou Mbaye dafa mel ne mbot kan la wa.
Toujours dama koy wax Xaadim Bekaay.
Wet gi mu jàpp.
Modou, na xale yi jàngi bëri xam am kele, maanaam kele la.
Eh waay waay waay
Dañuy taxaw rek, dañuy taxaw rek, duñ amul réaction, amul dara.
Ndeysaan.
Ah waaw.
Mu ngi rokko si suuf di tëbb ay sol. Oh.
Na kele yi génn.
Kurpañu sërëxal la.
Malaake am na.
Kurpañu yi laa tuddee kaani tëmbal.
Xaadim Bekaay.
Kurpañu sew yooyu mooy tudd kaani tëmbal. Eh xar na ko. Lu muy def? Da koy xar lu muy def? La ilaha illallah, Lac Rose ak Aliou Mbaye Nder. Eh jël na ko. Lu muy nar? Aliou Mbaye Nder, Lac Rose. Ndeysaan. Takk na ko de. Takk na ko de. Takk na ko kay. Takk na ko kay. Eh da koy jama, fax na la. Aliou Mbaye Nder, Lac Rose. La ilaha illallah. Fi mu jàpp, eh lamb ji jeex na. Bu la daanee ma génn ci yow. Ah
Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Eh waay.
Ndeysaan, Marley moo tuus tuus bu rëy boobu. Mel arbitre sifflé na. Modou Lo bu Nguy.
Mais dafa mel ni heure Heure bu arbitre sifflé rek ñu dem si kaw, si côté saako yi.
ak Gouye Gui. Waaw, boo xoolee booba c'est que Ama da ko xaw a ëpp doole, du ko wóolu. Moo ne yoo xaw a jege saako yi lay bëre waale.
Dëgg la.
Su ko laalee mu génn saako yi. Loolu expérience bërekat la. Ndeysaan, Modou Lo bu Nguy, Modou Lo bu Nguy. Waaw, arbitre ata yaay gis li ma la wax léegi léegi. Modou Lo bu Nguy li muy bëre expérience la, parce que Gouye Gui moo xaw a sàcc doole tuuti. Day xaw a daw ci côté saako yi, su ko bëggee jël mu daw génn saako yi. Arbitre waa leen, mais du ko arrangé bu si jëlee cinq avertissement dañuy tas combat bi.
Combat bi kaful mooy Modou Lo dafa jóge ci victoire fële, am combat bi te waa Mbudaay dañ koo yab, dañ koo daan ñaari yoon, ne ko bii dañ lay ñetteel. Modou Lo nag loolu lay bañ.
Modou Lo bu Nguy cokkaas na. Modou Lo saako yi lay bëre waale. Door na Gouye Gui. Jël na ko. Su ko jëlee lamb ji jeex de. Waaw waaw. Bu la dara ma génn si yow. Fi nga jàpp baax na. Waa Gouye Gui. Gouye Gui ak Modou Lo bu Nguy. Waaw, Modou Lo jàpp na. Gouye Gui ak Modou Lo bu Nguy. Ñu ngi si suuf di bëre bëre suuf. Modou Lo wàcc na sëpp bëtu om bi si suuf. Lu mu nar si suuf. Waa lii lu mu doon? Ay waay waay waay, lii lan la lii? Waa lii mooy bëre, xale baa ngi bëre ndeysaan. Lii technique bu bëre kan la? Modou, lii technique la ndeysaan Modou. Modou Lo bu Nguy ak Gouye Gui. Lu mu si def la di suli wax ba. Waay Pape Mor Lo lay gaynde la may fàttali ba mu suli wax ba. Jël na la saaku yi. Lu mu bëgg da koo bëgg a xar. Modou Lo da koo bëgg a xar. Laa ila ay tabaxal na ko. Bañ na. Waaw waaw. Da lay daan. Bu la da waay ba tax na. Balla Gaye takk na ko. Takk na ko. Takk na ko. Takk na ko. Modou Lo bu Nguy. Waay fi nga ko yegg sori na. Modou Lo bu Nguy daa takk. Takk na la de. Waaw waaw, takk na la. Waaw, tey la vendredi le 7. Ñu ngi fii si stade Ndiarème. Di ñaanal suñu mbokku chrétien yi Popenguine. Lépp luñ fa ñaan Yàlla ko Yàlla nangu. Ndeysaan, Sénégal pays de la teranga la, jàmm rek la. Modou Lo bu Nguy ak Gouye Gui. Gouye Gui lu mu nar nii? Cabaxal na la, daan na la. La ilaha illallah. Ah waay, jël bi rëy na. Waay, kii moo bëri doole. Xale doole. Xale doole. Waay, kii ndaanaan la waay. Kii ku mu doon? Gouye Gui Mbuyaay, nuyu naa la.
Waaw, sant nañ la, fay nañ la.
Ndax noo bëreeg Modou Lo bu Nguy?
Waaw, Modou Lo bu Nguy, li ma ko bëreeg moom mooy li ma waxoon ci moom rek, jox ko cër quoi. Ma ñëw jox ko cër, teg ko ci temps, bëre ak moom. Premier site bi gis na ni mu demee, dama ko jël mu daw rasu, ma bàyyi ko mu jàll, topp ma ko mu ñëwaat. Fii ba suba noonu la mënoon di demee rek, heure bu ñëwee ma koy daan.
Da ngaa bëree conseil.
Waaw, dama bëre conseil. Waaw, loolu am na, dama bëre conseil, dañu ma déglul, jëmu ma xeex sax bañ mu sàcc ma. Waaw, noonu la fa demee.
Modou Lo dafa bëre sa frère daan ko.
Modou Lo dafa bëre, waaw kañ, dafa bëre sama frère mu daan ko. Sama frère daan ko, ma jël combat bi ci risque. Waaw, ndax sama frère ku mu daan man di ko jël, kon xam nga am na fu mu toll. Ma jël combat bañ année blanche moo tax ma jël combat bi, maa ngi moom bokkuñu yoon. Waaw, ma koy wan ne ko nag na xool beneen yoon quoi, ma xool beneen yoon. Sama rak la waroon a bëre, dafa ma dëkk, sama rak ñëw dëkk mu ne du ma ak yow. Ñu daje fii mbapat fii daga fii nii fii nii, sama rak daan ko fii. Comme site bi ma ko daanee noonu la ko daanee. Waaw yee.
Wax gars yi nag santal.
Waa gars yi moom maa ngi sant waa Kër Massar, di sant waa Mbudaay, di sant xama waa Dakar, Kër Massar, Are Sall, waaw, waa Sorti San, waaw, ak xam nga mbaxalu xaaxam. Waaw, mbaxalu xaaxam boo ko logee nooy def? Noonu ngay def.
Hercule ak Baye Darou, arbitre sifflé na. Combat bu gaaw, combat bu gaaw, combat bu gaaw ndeysaan. Hercule ak Baye Darou. Arbitre daa prime rek. Arbitre dafa sifflé, Hercule daw jàpp jógi Baye Darou. Waa dégg ñu ne Hercule. Hercule ak Baye Darou. Ndeysaan. Waay waay waay. Boo xoolee Hercule ak Baye Darou. Baye Darou moo tëbb sol. Hercule wàcci. Dëbb na la sol da njool la, bu la ëñee da lay daan. Waaw waaw.
Round d'observation amul.
Dara amul ndeysaan. A ñala dalay takk sol la. Dalay takk njool la. Hercule dafa dëbb naax ci kaw sol. Baye Daaru dafa dëbb sol ci kaw. Waay, ñu ngi am ba mu ngi door. Ndeysaan. Ja karapi na, daan na la. Daan na la. Waaw, daan na Hercule, daan na Baye Daaru. Hercule daan na Baye Daaru, daan na la, daan na la. Daa karapi, daan na la. Mbër da ngay sóoraale mbër. Mbër warulaa sàcc, ci poids am la ko daanee ndeysaan. Boo xoolee Hercule ak Baye Daaru. Xale yi bëri nañ bëri ndaanaan. Waa bëre combat bi ndeysaan mu gaaw lool. Ñu gis ne xeex bi jaar na yoon. Si loo nekk nag?
Waaw, maa ngi ginnaaw ma sant Yàlla, julli sama ñaari waajur, sant waa Njaareem. Di sant waa Njaareem bu baax a baax. Le 20 avril laa mujjee bëre si combat Ngéwél gi production. Man maa bëre Sakho Yor numéro 2, man maa ko daan. Cinquième combat. Dama ñëw, combat bi ma ko jëlee, avance bi ma ko jëlee, ay billet laa ko fay, ndax combat bi dama samoon ay bor. Ma ñu ne Assane Ndiaye day ñëw Diourbel, ma leen man Diourbel laa dëkk, doom Bawol laa, damay ñëw wane sama bopp. Bu ma feccee mu neex, mu bëre mu neex, billaay wallaay. Ko ñu géwél laa dëkk. Kii bi ma ko jël, dama xam ne lamb la, mag la. Ma daan ko jàll bu yomb rek, dama koy doo jàpp, yaa dama koy bëtt, ma daw fàq, mu def karaat. Sonn ma tax, mais mbër mu mag la. Di ko ñaanal ba amaatee combat, Yàlla may ko ndam. Di leen bëgg nag, yéen ñu jóge Dakar, Yàlla na Yàlla defal jàmm, ngeen dellu si jàmm, ndax lii dafa neex. Nga gis ñoo xam dañoo jógee dëkk ak dëkk ñëw bëgg leen, dafa neex. Barke Serigne Touba, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Fi ngeen bëgg a egg, Yàlla na leen fa Serigne Touba eggale. Ñun ay Baye Fall lañ. Waa Bawol dañoo xam teranga. Gerte gi nag laa bëggoon indi, mais xam naa ne
Jaajëf Hercule. Aja Hercule. Doomu Mbàkke ba léegi mu ngi sotteeku. Doomu Mbàkke la ñuy sotti xarfa xuufa yi nii. Xadim Bekaay. Boo doomu Mbàkke, mbër bu ndaw amatut. Xoolal lim indi si mbirum social. Xoolal mbuus yi bulo yi. Xoolal ma saaku yi. Xoolal ma saag yi. Ndeysaan, waaw, ndeysaan, noonu la.
Seeni bagage bari na, waaye mu mel na ni Hercule léegi mu yegg si. Ndeysaan, Hercule a ngi noonu, kenn du moom, doomu Mbàkke. Gis nga danañu indi si bari. Waaye am lu làmb di benn satala ak guux ndox. Guux lu nuy naan rek, dañuy indi lu ma 100 saaku. Bu ñëwee sotti ko daanu dem.
Ndeysaan Bekaay. Bekaay, boo xoolee lamb fi Jurbel, maanaam dafay Assane Ndiaye bay na fi waaram tey. Def na fi tey loo xamante ne nii lu neex. Boo xoolee lamb ñëpp kontaan nañ. Dëgg ay xale yoo xam ne ñëpp am mbooloo.
Kontaan.
Ay ndaanaan ndeysaan.
Ay xale yu am mbooloo loon.
Dëgg la Bekaay.
Xam nga ne Lac Rose li mu fi indi bari na.
Bari na, dëgg la.
Guy gi Mbudaay li mu fi indi bari na.
Dëgg la.
Hercule li mu fi indi bari na.
Dëgg la.
Baye Daaru, Aline Mbaye Nder.
Waaw.
Xale yu am mbooloo.
Ndeysaan.
Hercule a ngi noonu.
Xoolal ma social ba léegi.
Ko dandu ba ak Siteu.
Xoolal ma Modou Lo bu, xoolal ma Siteu. Ndeysaan, Siteu ngoog taxaw. Daa nduru turandoom nag.
Bàyyiwul dara ci turandoom.
Bàyyiwul dara ci, su ma ko xoolee sama xel dem si Siteu.
Dafay dem ci Siteu.
Butéel yi bari na de.
Siteu yi bari nanu.
Ndeysaan.
Loolu Yàlla moo koy def ci mbër.
Dëgg la.
Boo xoolee Siteu yi ak Guy gi.
Waaw.
Boo ko doon wàññi doo fi jóg. Modou Lo melu ko, Balla Gaye melu ko.
Melu ko ci ay turandoo yi ci làmb.
Gis nga te Modou Lo, Balla Gaye noo gën a nekk au top.
Waaw. Li nga noonu dëgg la ndeysaan.
Turandoo dafa fort.
Combat bi, combat bu neex la. Ndeysaan. Waay doomu Mbàkke. Doomu Mbàkke, Siteu bu Jurbel. Assane Ndiaye, lii mooy làmb. Tëgg nga bis. Siteu bu Jurbel ak doomu Mbàkke. Ñoom ñaar ba léegi si diggi géew gi. Ñu ngi dégloonte léegi nag. Fi mu ne nii nag koofur yi commencé naa dem. Bëre leen waay, waaw, war ngeen bëre. Géwél sax nañ, waaw, doomu Mbàkke ñam na ko. Loolu kaani tëmbal la pël. Da koo dóor kur bañ mu dal. Laa ilaha illallah. Waay, waay, Siteu bu Jurbel ak doomu Mbàkke. Machine xew na si lamb de. Waaw, gëj na am si lamb. Jël na la. Doomu Mbàkke, Siteu bu Jurbel, yenu na ko. Dalay daan, daan na ko. Daan na la jël bu rëy. Doomu Mbàkke daan na Siteu bu Jurbel. Fekk si la, daan na la. Booy bi jommi na, jëlal ma ko, jommi na. Jommi na, jommi na. Jommi na, ndeysaan, jommi na.
Loolu moom xam naa waa CNG yi ñoo ci gën a ñoo ëpp xam-xam, waaw.
Mais ñu gis ne sa ñaari combat yi nga xam ne Cobra ñëwul, Boy Bawol ñëwul.
Waaw, mais bu ñëwul fii dinañ ñëw Dakar. Fii dañ doon ñëw pour mottali rek, gën a neexal.
Mottali contrat bi.
Waaw, mottali bis bi rek. Mais bu ñëwul fii dina ñëw Dakar, incha Allah.
C'est normal, seen nawle ñëw, ñoom ñu toog.
Ah, li ma seq ak seen nawle yi ban ñëw daal moom seq naa ko ak ñoom. Man nag li ma man mooy jox leen paas, jox leen oto pour ñu ñëw. Loolu laa seq ak ñoom, mais def nañ ko.
Ginnaaw bi Assane Ndiaye réussir fii nga xamante ne mooy Diourbel, fooy waajal? Combat soog la boo.
Ay combat soog la wala combat yi neex.
Képp kuy amateur xam na ne bis la boo xam ne àddunaa koy xaar.
Te bés nag moom mënul rëy ba jaaxal ñu, mënul tuut ba jaaxal ñu aussi, ndax tàmm nañ ko daal.
Bu ñu paree le 16, fi mu jëm?
Le 16 ñu ngi ñëwaat le 7 diggante Fëgala ak Double Incha Allah.
Double Moteur. Lamb ju rëy ngoog.
Waaw.
Loolu dafa mel ne stade Arène Nationale
Waaw, dañuy def daal te pareeguñu, ñaan Yàlla daal mu mottali rek. Am na daal luñ bëgg a def.
Diggante Feugeula ak Double Moteur fan la?
Arène nationale la, incha Allah.
Maanaam boo tëj saison bi sa côté.
Ci kàttanu Yàlla nañ ca teg quatre grands combats. Bu ñu fa jógee dañuy jëm Thiès wala ñu dem Sébikotane pour tëj suñu saison foofu.
Baol Production lan lay wax staffam?
Non, bëgg si ñoom rek. Sama staff daf li ma si gën a neex et puis samay deret laay liggéeyal. Ñoom ñëpp, ñii samay mag lan, ñii samay rakk, ñii samay doom, ñëpp ñëw jàpp ci. Tey papa bi gën a ndaw 7 ans moo ñëw yor liggéey bi, yor téléphone yi, di bokk ci course bi. Xam nga, di gërëm ñëpp daal, ñaan Yàlla mu suturaal ñu bu baax a baax. Ma leen di gërëm bu baax nag, yéen presse bi, sonn ngeen ci fépp fu ma nekk ngeen fekk ma fa, lu ma nekk ngeen jàpp ci. Maa ngi leen di gërëm.
Merci Assane.
Jaajëf. Waaw, kenn du yéen. Waaw.